Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy dooree ak mbirum ñetti jakartamaan yooyu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ci diwaanu Louga, ñu daal di leen placé sous mandat de dépôt, di leen toppee viol. Lépp nag ni mu demee moom moo di ab xale bu jigéen bu am 19 at bu nga xamante ni daal dafa demoon seeti ab copain moom sax daanaka gannaaw timis ca bis boobee nga xamante ni ci la mbir mi di am la demoon seeti copain am. Bi mu paree gisante copain am nag bay ñibbi, ci la ko copain am daal di booleeg benn jakartamaan ngir mu delloo ko këram ba mu dëkk. Kookee nag nga xamante ni moom la ñu woo, moo daal di woo yeneen xaritam jakartamaan ngir ñu daje ci ab bërëb ngir daal di yegg ci xale bu jigéen boobee. Ne noonee sax lañ ko daal di defee, ndax nag ku nekk ñoom daal dinay àgg ci kaw xale bu jigéen bi. Waaye nag bu dul woon sax yuuxu yi nga xamante ni moom xale bi yuuxu na ko, kon musiba dina am. Noonee sax la askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci alentour yi daal di ñëw sauver xale bu jigéen bi. Waaye noonee sax ñoom ñetti samba boo yi ci lañu daal di dawee ne mër ne mënteen, kenn gisu leen fenn. Ci ëllëg sa nag la xale bu jigéen bi daal di dem porter plainte, daal di koy jébbal ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa brigade gendarmerie bu Daara. Gannaaw nag enquête boobee sax, loolee moo dimbali élément yu gendarmerie daal di fexe daal ba tegaat loxo ñetti samba boo yooyee nga xamante ni ñoom ñoo daal di egg ci kaw xale bu jigéen boobee. Ne mbir mi nag, gannaaw procureur ni mu jàngatee mbir mi daal, ñoom ñetti gaa yooyu yëpp daal jamono bi ñoo ngi ci loxo yoon di xaar ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Démb nag ci altine ji itam nekkoon bis bu njëkk ci examen bii di BFEM. Waaye itam démb nag foofee ci diwaanu Mbàkke daal jàpp nañ fa benn xale bu góor bu nga xamante ni daal moom da doon def tricherie, ndax nag moom ci ab benn groupe WhatsApp bu nga xamante ni daal 17 ñoom ñoo ci bokk. Ñoom nag ñoo doon pasante lii di ay exercice. Moom nag xale bu góor bi sax daanaka gannaaw ba nga xamante ni dañ ko daal di jàpp daal, président jury bi daal daf ko daal di génne rek ci li nga xamante ni moom moo di examen boobee ne. Waaye itam sax jamono bii dañ ko daal di yóbbu ca loxoy police ngir ñoom itam ñu def seen enquête, xam dëgg-dëgg ana ñan ñoo nekk ci ginnaawam. Kii di directeur général bu RTS di Pape Alé Niang, moom nag sax démb demoon na foofee ci diwaanu Touba Mbacké seeti Serigne Mountakha di xalif général des Mourides. Waaye itam gisee na ak Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xamante ni moom moo yor porte maanaam kàddu yoonu Mouride. Moom nag Pape Alé Niang profité itam ba mu jógee foofu daal di bind ab bataaxal jaarale ko ci benn poste daal wax sénégalais yi nag il faut que nag ña nga xamante ni ñoom ñoo yilif Sénégal jamono bi daal di fexe nag ba wax sénégalais yi lii dëgg, ndax nag jàpp na ni mbir yi nga xamante ni daal moom lañ jàppe woon ni que moom moo gën a élémentaire jamono bi foofee nag sax moom moo ëpp urgence yu nga xamante ni dañ ko war a régler. Moom Pape Alé Niang nag jàpp ni nag solution bi det leen dong la, moo di suñu njiiti daal di jàkkaarloo ak sénégalais yi, wax leen dëgg bi nga xamante ni moom moo mën a am. Ñu bëri daal jàpp ni moom Pape Alé Niang dafa mel ni ko nga xamante ni daal dafa commencé weddi ay kàddoom, ndax nag bokkoon na te ña nga xamante ni may wuyoon benn yoon nguurub Macky Sall fu ñu yàqee la nga xamante ni moom moo di seenum nàkk. Ñu bëri itam dem naan kon état du caaxaan, ñi ko doon xalab ñëpp jamono bi ñoom ñëpp daanaka dañoo nërmeelu, ndax li ko dalee itam ca ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi ba ci directeur généraux yi, ñoom ñëpp daal ku ne xam na ni la nga doon wax tegoo ko fenn lu dul ci sa nafsu bakkan. Waaye tey jii nii gis nañu la nga xamante ni moom moo di réalité état. Loolee saa itam moom Bougane Gueye Dany daal dina ci sànni kàddoom. Moom nag mu jàpp ni rek kii di Pape Alé Niang deful lenn lu dul aveu, ndax nag jamono bi dafa daal di jàkk loolu. Ñu wax itam ci mbiru xale bu góor boobee ne nga xamante ni dafa daal di jamoon doomu bàjjenam lii di ab paaka, mu daal di faatu. Mbir mi nag mi ngi amoon le 3 juillet bi ñu weesu foofee ci diwaanu Xaar Yàlla. Moom xale bu góor boobee nag, bu ñu seetloo itam enquête ba nga xamante ni waa commissariat bu Grand Yoff def nañ ko, gannaaw sax ab pièce bi nga xamante ni lalal nañ ko xale bu góor boobee ne moom nag mujjee nañ ko daal di teg loxo sax gannaaw ab deal bu nga xamante ni daal police moom moo ko daal di teg. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Dee Camara, digganteem ak cousin am boobu daal, bu ñu sukkandikoo ci yenn suusi daal mbir mu xaw a ñàkk fayda moo leen boole woon ba mu daal di génne paaka daal di ko koy butti, mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Moom sax noonee la jaaree woon daal di réer ne mër ne mënten, kenn gisu ko woon. Waaye nag liggéey bi nga xamante ni daal waa police def nañ ko tax na moom jàpp nañ ko ba daal di ko yóbbu ca kanamu procureur. Noonee sax lañ ko daal di placé sous mandat de dépôt. Ñu wax itam ci liggéey bi nga xamante ni brigade territoriale bu gendarmerie bu Mbirkilaan daal na koy def. Ñoom nag dañoo jàpp rek ab sàmmkat bu nga xamante ni daal mu ngi wuyoo ki turu O Diallo. Liñ ko jàppee rek moom moo di trafic de drogue. Moom nag bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci yenn xibaar yu nga xamante ni daal jot nañ ko, ci ab motoom rek la yéegoon daal di jóge foofee Ca diwaanu Gambie, liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni nag gendarmerie def nañ ko, waral ñu teg ko loxo, waaye itam fekk ci moom lu toll ci 8 kilogramme chanvre indien. Noonee sax lañ ko jàppee, waaye nag moom mi sax daanaka mbir moomee mu ngi ko doon bëgg a yóbbu foofee ci diwaanu Touba Mbacké. Waaye itam sax liggéey bi nga xamante ni daal indicateur bi def na ko, loolee moom moo waral ñu daal di koy teg loxo moom waa joojee ne. Bu ñu xoolee nag mbir mi nga xamante ni daal dañ ko jàppee, moom mi nga xamante ni nag moom moo di convoyeur bi sax, daanaka lim ko fayoon det moom moo di 20 000 yi nga xamante ni loolee moo waraloon mu daal di mën a rawale la nga xamante ni moom moo di drogue boobee ne. Moom sax daanaka nee nañ daan nañ koy placé en garde à vue àjjuma bi ñu weesu foofee ci diwaanu Kaolack. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni jamono bi mu ngi doon lëmbee réewum Sénégal, mu di mécanicien bi nga xamante ni daal moom mu ngi foofee ci diwaanu Louga, nga xamante ni dañ ko daal di condamné viol yu nga xamante ni daal daf cee ànd sax ak ab ëmb. Mbir mi nag mi ngi amoon atum 2021. Moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen boobee daal, nee nañ dafa gunge woon kii di tantam l'hôpital. Gannaaw nag sax ci yoon bi daal la ko xale bu góor bi daal di dogale, jël ko yóbbu ko biir këram, daal di ànd ak moom siim cere ngaañam ba pare daal di koy bàyyi mu dem. Waaye itam sax loolee nag sax daanaka ba mu àggee ca loxoy tribunal bu Louga nag, mbir mi sax dafa mel ni nag yoon xaw na cee bàyyi xel tuuti, ndax nag moom xale bu jigéen bi ak waa gi daal, gannaaw enquête bi nga xamante ni ñoom def nañ ko, dafa am lu nga xamante ni loolu lañ sekkoon, waral nag réquisition bi nga xamante ni daal defoon nañ ko muy 10 atu kaso. Loole nag chambre criminelle bi daal di ko topp ñàkk topp, ndax nag moom xale bu góor boobu nag daanaka 5 atu kaso rek lañ ko daal di tëj. Waaye nag lu ko dalee sax ci mbirum viol bi nag, loolee yoon toppeewu ko, waaye itam liñ ko toppee rek moom moo di pédophilie, ndax xale bu jigéen bi nga xamante ni daal moom lañ jàpp ni daf ko daal di sàkku. Xale boobu 16 at dong la daal di am. Ñu wax itam ci mbir mu nga xamante ni daal am na foofee ne ci diwaanu Medina Gounass, ñeel nag ab oto gendarmerie bu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu Presse Afrique, nee nañ daal ab oto boobee moom moo daal di mbëkk benn waay bu nga xamante ni daal mi ngi judd atum 1964. Mbir mi nag bi mu amee sax xaw naa yëngal tuuti bërëb boobee di Medina Gounass, ndax nag gis nañu ay jàppante yu méttee métti yu nga xamante ni am na foofee ne diggante alkaate yi ak ñii di dëkk foofee ci dëkk ba. Ñoom nag gendarmerie sax doon wóyal di def seen liggéey gannaaw attaque bi nga xamante ni dañ ko attaqué woon xalif bu Medina Gounass. Ci liggéey boobu nag la gendarmerie nekkoon ba tey, waral nag genre course poursuite daal di fay am. Mbir moomee nag sax ci course poursuite boobu la ñuy xamal ni que moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji dafa daal di génn àdduna ci 22 juillet bii nii. Moom nag mi ngi wuyoo sax ci turu Idrissa Bari. Jamono bii nag foofee ci diwaanu Medina Gounass, askan wa nga xamante ni daal ñoom ñooy yeewoo foofu, li ñu jàpp rek moom moo di daal mbir mi dafa yomb trop, ndax ba tey ji daal yoon defagul luy liggéeyam ngir ñaari xeet yooyee mën a ànd juboowaat di xàccandoo di dóorandoo. Ñu wax itam ba tey rek ci brigade bu Kaolack, foofee itam daal nañu jàpp ab nit ko nga xamante ni daal moom dëkkul Sénégal, di wuyoo ki turu Moussa Aboubacar. Moom nag sax dafay dugaloon ab drogue bu nga xamante ni daal daanaka biñ ko jàppee dafa daal di bëggoon guerre ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Mbir moomee nag mujjewul antu, ndax nag ki noonee sax lañ ko daal di naxee ba daal di koy tee yóbbu ko foofee ne ci diwaanu gendarmerie. Waaye itam sax niki noonu gannaaw enquête bi nga xamante ni daal buur na ci liñ ko yóbbu ci kanamu procureur, moom nag sax daanaka dafa daal di weddi li nga xamante ni loolu lañ ko gën a toppee, moom moo di guerre ay takku der, gannaaw nag li nga xamante ni dañ ko fekk ci moom. Moom nag li mu xam ne rek moom moo di drogue boobee moom mu ko ak am nit rek moo ko daal di dugal ci saagam, waaye kàddu yooyu nag taxulul benn yoon mu daal di rëcc ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Ñu wax itam ak départ yu bëree bëri yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci parti bi di Alliance pour la République. Li ñu nemmeeku rek moom moo di moom Macky Sall nekkoon fi njiitu réew bi nga xamante ni nag ñàkk na bopp réew mi ba tey mi ngi woy itam di ñàkk ay nit yu nga xamante ni dañ koo jege woon loolu. Ku mel ni Abdou Latif Coulibaly, moom nag ci dimanche bi sax daal ne wax ni que moom dafay daal di quitter définitivement parti bii di APR. Niki noonu itam yeneen kàngam yu nga xamante ni daal ñoom ñu bëri ci ñoom li ñu jàpp rek moom moo di jamono bi amatuñu benn intérêt ci des ci parti bi. Ñu bëri itam daal di jaare foofu mer ci anam ba nga xamante ni noonu la Macky Sall tey lekka nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Waaye itam ñoom jamono bi situation bi nga xamante.
Ni moom la leen Macky Sall daal di yóbbee. Loole nag nekk tristesse bu nga xamante ni ñu bëri jàpp ni nag ci ay gëstukatu politique nee nañu parti bi nga xamante ni daal dafa nekkoon ci nguur daanu yéene saa yi nii lay demee. Waaye itam nag ñu gis ni ki itam ni ki noonu am na itam ñu bëri ñu nga xamante ni jamono bi dañoo taxaw tem takk seen ngemb fas yéene rangé wu ci ginnaaw ka nga xamante ni moom moo di Amadou Ba, nekkoon mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye itam bokkoon ci APR. Moom Amadou Ba nag nekk ab opposant bu nga xamante ni jamono bi moom moo jiite opposition bi. Waaye ba tey nag du yenn kàddu yi nga xamante ni gis nañu mu jóge ci moom directement jëmale ko ci situation réew mii nii. Waaye taxul benn yoon nag ñu bëri di ruuma naan ni que moom Amadou Ba fii ak ay fan yu ñu jëm dina génn wane ne kat dafay bàyyi définitivement parti bi di APR, waaye itam mën a wane li nga xamante ni moom moo di position am comme chef de l'opposition, waaye itam sax jaaree fa taxawaale li nga xamante ni moom moo di parti politique am ngir jàkkaarloo ak ñi fi nekk. Ñu wax itam ba tey rek ci mbir yi nga xamante ni daal gis nañ ko ci làmb ji weesu, moom moo di taxawaay bi nga xamante ni jamono bi nguuru Sénégal daal dina koy jël ngir aar kaaraange askan wi. Noonee sax la ñu daal di mobiliser suñu ay forces de l'ordre lu mel ni gendarmerie, police ak BIP, ñoom ñëpp daal képp kenn it ñoom nguuru Sénégal jaare ko ci ka nga xamante ni moom moo yor biir réew mi di ministre Jean Baptiste Tine, moom daal taxaw temm ba lépp lu nga xamante ni taxawaay la ñu daal di koy faj. Loole nag mu nekk guléet ci askanu Sénégal daal di rafetlu anam bi nga xamante ni làmb ji amee na ko. Waaye itam ñu bëri sax jàpp ni bu continuer nii sénégalais yu bëree bëri dinañ ñemewaat dem foofee ca bërëb ya nga xamante ni fa la ñuy seetaanee làmb ji. Ñu wax itam ba tey rek ci mbirum làmb ji, wax itam ci comportement bi nga xamante ni daal jamono bi moom Balla Gaye 2 am na ko, mel ni koo xamante ni daal dafa dégg kàddu yi supporter am doon ko wax jëmale ci entraînement am, waaye itam am fulla ak fayda. Waaye nag ci boobee fànn sax ña nga xamante ni ñoom ñoo far ci mbër bii di Modou Lo jàpp ni daal kii di Aziz Ndiaye dafa bëgg a andi concurrence ci làmb ji, ndax nag titre empereur daal loolee warul woon am benn yoon ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji. Anakan moo nar a nekk adversaire u Balla Gaye 2 ci làmb yi ñu jëm? Loolee itam nag ñu bëri samp laaj boobee. Ca boobee jamono nag moom Modou Lo di waaj combat am diggante moom ak ka nga xamante ni moom moo di doomu Lansar bi. Ñu tëjee ko itam ak foofee ci diwaanu États-Unis, wax itam ca ka nga xamante ni moom moo di Joe Biden. Moom nag gannaaw gëstu ba nga xamante ni gëstu na situation am, rawatina wér-gu-yaramam, daal jàpp ne ni moom mënatul bokk ci élection ya nga xamante ni moom lañ fay waaj a organiser. Ca boobu jamono nag ka fa nekkoon njiiti réew di ki nga xamante ni moom moo di Donald Trump, moom nag jamono bi taxaw temm di bo di wanewaat la nga xam ni moom moo di force am. Noonee sax ay nit yu bëri bëri yoo xam ni ñoom ay noonam la ñu woon, jamono bi ñoom ñëpp dañoo rangé waat ci ginnaaw Donald Trump, mel ni daal ñu nga xam ni jamono bi dañoo confiant loolu ngir jëlaat bopp réew ma. Moom Donald Trump nag ci fan yi ñu wees sax rëccoon na itam ci benn tentative d'assassinat bu nga xamante ni daal moom jàpp na ni moom daal jamono bi li mu am rek moom moo di protection divine, ndax nag noppam nee nañ lii di bal pistolet daal daf ko flotté woon ba sax loolee xawoon na ani ab jafe-jafe ci wér gu yaramam. Waaye mbir mi nag jamono bi nee nañu mu ngi ci jàmm bu baax a baax. Mbokk yi, mbégte kontaan lay nekk saa su nekk ni ngeen di ànd ak ñun ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Di leen jox di dagge suba ak jàmm, jërë ngeen jëf ci ànd bi.